Gars yi, Moustapha Mbaye mi, est-ce que Diomaye recruté wu ko sax? Sama xel ñaaw na de. Moustapha Mbaye, journaliste bu mag bi nekkoon T3B, muy def ay émission yu ama am solo, démissionné na. Moustapha Mbaye nag, ak poste buñ la mënti jox ak foo mënti nekk ci àdduna bi, xamal ne yow dangaa war a wax, ndax yow sa ay wax, sa ay analyse amal na njëriñ askanu Sénégal. Bi dëkk bi mettee diggante 2021 ak 2024, ci lañ la ràññee ci média yi. Waaye saay boo jëlee kàddu da doon am solo ci askan wi, dañu doon jox ay information yu ama am solo bi nga nekkee Suñu Gaal 24, yow ak Mahfouz, seen émission boobu. Donc Moustapha Mbaye, man jàpp naa ne waruñu laa jël rek tëj ci bureau ñu noppi loola. Yow dangaa bokk ci Sénégalais yi war a wax, ndax yow journaliste bu xarañ nga, macha Allah, ba pare yaru dal. Yàlla na la cat seexlu. Moustapha Mbaye, ak foo munti dem, fàttalikul ñun ci sa ay fans yii nga xamante ne yow rek lañ daan déglu. Yow liggéey boo munti am, wax da cee war a bokk, ndax sa ay analyse am na solo ci askanu Sénégal. Gars yi, Moustapha Mbaye démissionné na ci média yi. Man nag sama xel ñaaw na. Jomaay warul recruter Moustapha Mbaye. Ah, xaw ma fu muy dem ci média yi, waaye Moustapha Mbaye daal, fexeel rek ba Jomaay bu mu la recruter. Wasalaam.
Sama gars yi, maa ngi di ziar bu baax a baax. Ni ma koy waxee à chaque fois, dafa mbir yoo xamante ni ñun buñ ko waxul, kenn du ko wax. Damay ñëw léegi wax ci ki nga xam te mooy Dabo.
Bal ba tàkk na si màggal Touba bi. Les forces de défense et de sécurité, mooy gendarmerie ak police, def nañ seen benn bilan provisoire. Si bilan provisoire bii de, waa gendarmerie ak police ñu ngi ñu xamal ni jàpp nañ lu ëpp 289 personnes. Allahu akbar, allahu akbar. Su ñuy jàpp noonu je, am ñoo xamante dañ leen jàppee produit sérologique, am ñoo xamante dañ leen jàpp si wàllum vol, am na kenn ki nga xam ne dañ koo jàpp flagrant délit, muy sàcc. Am ñoo xam ne dañ leen jàpp si wàllum association de malfaiteurs, vol en réunion, ñu jàpp leen. Am ñoo xamante ni dañoo yore woon produit sérologique, ñu jàpp leen. Am ñoo xamante dañoo yore ay garab yu baaxul, ñu jàpp leen. Am ñoo xamante dañoo yoroon 2 kilos yamba, ñu jàpp leen. Am na si ñi nga xamante dañoo yoroon 9 cornet yamba, ñu jàpp leen. Am ñoo xamante dañoo yoroon yeneen drogue yi, ay haschisch ak yu demee noonu, ñu jàpp leen. Ba léegi si jàpp bi de, daan nañ ci jàpp ay oto yi nga xamante ni amuñu kayit, ay papier ak yu demee noonu. Ba léegi de, waa gendarmerie et police, des forces de défense et de sécurité, ñu ngi def liggéey bu ama am solo, liggéey bu mucc ayib fii nii si màggal Touba bi. Si màggal Touba boobu de, jàpp leen ni gouvernement bu Sénégal dafa déployer effectif bu bëree bëree bëri, ñu andi ko fii nii si màggal Touba. Wax naa leen sànq ni lu toll si 15 000 policiers andi lañ leen fii, lu toll si 20 000 gendarmes andi lañ leen fii. Am na ay drone yu bëree bëri yu ñu andi fii nii, maanaam da ngay nekk dox, fekk drone mu ngi lay tiim, di la xool, di la surveiller, di xool lan ngay def. Loolu tax na yombalal les forces de défense et de sécurité, takk der yi, mooy gendarmerie et police, yombal leen seen liggéey pour ñu mun a jàpp sàcc yi, bandi yi, woyu yi, malfaiteurs yi, fakkamaan yi ñëw fii ci màggal Touba bi. Nit ñi dañoo ñëw di màggali, ne am ñi xamante ni dañuy gàmm, ñii di raas dem. Mais daal sax màggal neex na, maa la wax loolu. Partagé. Si y a des volumes, les premiers commentaires, écris-moi, y a des volumes. Ñu ngi sant nag les forces de défense et de sécurité, liggéey bu mucc ayib la ñu nekk di def fii nii si Touba Mbacké. Partagé information yi de, dara du leen rëcc si kattan Yàlla ba xam fii ba màggal gi jeex, incha Allah. Partagé.
Gaay, am na journaliste bu nekkoon fii ci réew mi, da daan wax ne ay fen du bii jaaw, maanaam ay fen du bii jaaw, ndax boo fenee fen wi, balaa yàgg nit ñi xam ne lii ay fen la, te lu fi yàgg rek moo mën a bii jaaw. Imam Khalifa Ndiaye mii dafay toogoon ci télé ne Njaga Sekk mooy góor jigéen boobu ñu jàpp te Pastef la bokk. Mu ne Njaga Sekk moom daje na ak moom fële ca Màkk, waaye nit gënu koo ragal Yàlla, nit gënul koo bëgg lu baax, wax ay qualité yu rafet ci Njaga Sekk. Yàlla, àdduna di dem, àdduna di dem, bañ ne ah, Njaga Sekk mii kat dañ koy jàpp ci mbiru góor jigéen, kon comme niñ jàpp ay moromam ñu baree bare, ñu toll ci 130 jamono ji. Waa ji gis-gisam ak gis-gisu Pastef ni ñuy doxee nekkatul benn, ndax waa Pastef xam nañ ni kii ab traître la. Mu bàyyi Pastef dem ne la ma leen waxoon ci Njaga Sekk, dama doon wax pour yéegal ko rek, waaye nokk moom di wax dëgg. Journaliste bi ne ko: "Déet, yow sa waxi démb ji, sa waxi tay ji wutee na." Mu ne: "Sama ju démb ji du dëgg, sama waxi tay ji mooy dëgg." Ab imaam, ab imaam la de, yor jumaa di ko jiite, Imaam Khalifa Ndiaye. Mu ne moom li mu wax démb bi mu koy wax, da ko doon wax pour juste rek valoriser nit ki, waaye xam na ne li mu doon wax ay fen la. Billaahi moo ko wax. Waaw, kon imaam Khalifa Ndiaye boobu, est-ce que kon li mu doon wax ci Ousmane Sonko démb, Nekkoon na dëgg? Est-ce que nekkul woon doon wax ngir jéem a valoriser Ousmane Sonko? Waaw, ndax tey li muy wax Ousmane Sonko nekkaatul ay fen? Ndax tey kon li muy waxaat nekkul ay fen? Gis nga, Imam Khalifa Ndiaye, yonent bi daf ñoo indil ab xadis. Xadis bi nag du maanaam du sa wax yow, du sa waxu baay, du sama wax, du sama waxu baay. Wax ji balaa ñu ko wax dañuy wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ayatul munafiq salaasa, ne mandargay naafiq ñett la. Yii boo ci gis ci doomu aadama rek, jàppale ab naafiq la. Isaa hadasa kadaba, képp ku ciy wax di boolay fen, ab naafiq la. Te kon imaam, yow, ñun askanu Sénégal yëpp mën nañ la considérer ab fenkat. Lii ab hadis la de, waxuma ko de, waxoo ko. Seydina Mohamed mi nga gëm, mi nga xam ne nee nga yow buñ ko waxee ay mbiram rek nga daanu, moo wax wax ji. Kon yow génn nga ci moom ni ab naafeq nga. Yow kon ñii nga xam ne yow yaa ngi leen di jiite ci ab juma, ci naka nga leen di jiite? Te ab naafeq warta jiite, ab naafeq warta seede. Te yow yaa ngi seede ci jàkka yi ci bu ñuy mayee jabar wala bu ñuy ñaan jabar, te ab naafeq warta seede. Yow dañ laa war a mën a làbbali 80 yar ndax ab naafeq nga. Xadis bi de boobu yow amagum nga ci benn bii, jàppal ne mu ngi ci yow, ndax yow yaa ne ba ngay wax loola ca Njaga Sekk, yaa ko wax ca Sénégal 7, nga ne bi ngay wax loolu ci Njaga Sekk danga ko doon wax waaye newuloon dëgg, waaye lii nga wax ni léegi dëgg la. Nga foog sénégalais yi moom ay cancre lañ ba yow sa nga fen démb ne la ma waxoon démb du dëgg de, waaye tey ji li ma wax du dëgg. Yaa ngi gën a ridiculiser sa bopp. Gis nga al imam, imam du fen, imam du fen de. Dafa am benn, ma nett la benn xisa pour ma wax la ne imam du fen. Dafa am benn gone gu tëwoon nekkoon ci daara. Bu imam bi ne dem leen bay, gone gi day ne ci tool bi fecc. Bu imam bi ne dem leen yett, gone gi day nekk ci tool bi fa ñuy yettee mbuum di fecc. Benn bés nag magam daara ji ne imam, kii nga ñuy boole na dem leen, dee leen dem ci tool yi muy liggéey, moom du liggéey, day ñëw di fecc. Imam ne dem leen, danaa ko xool ba xam ndax moom loolu dëgg la wala du dëgg. Imam ne leen dem leen ci tool yi ngeen bay, waaye tey moom du ma ñëw ci tool yi. Lii may wax nag, imam Khalifa Ndiaye yaa ko moom. Ñu dem ba ci tool yi di bay ba ci yàgg rek, gone gi commencé fecc, fecc, fecc ba yaram tàng rek. Am yeneen taalibe yu gis imaam a ngi ñëw, ñu ne ko, ñu wax gone gi fecc, ne ko eh, bàyyil fecc mi, imaam a ngi ñëw. Gone gi ne imaam du fen, imaam waxoon na du ñëw ci daara ji, kon imaam du fen. Comme imaam waxoon na du ñëw ci daara ji rek, du fen. Imaam ba mu ko déggee daa dëppaat, xam ne gone gi yey na ko. Kon imaam Khalifa Ndiaye matatoo imaam ndax ab fenkat nga. Lii yow yaa ko wax, man waxuma ko. Yaa ne la ma doon wax du dëgg, te ku waxul dëgg la nga wax mooy ay fen. Gis nga wax, képp ku ci lepp wala nga ciy fay bor, fii rek nga jëm. Fii imaam Khalifa Ndiaye dem tey, askan wi yëpp, àdduna bi yëpp xam ne kii ab imaam la waaye ab fenkat la, baaxul. Gis nga le premier ministre Ousmane Sonko mi, billaahi wallaahi, jot na Sénégalais yi jox ko orma, ndax seetlu leen képp ku mos a jug ngir jéem a gàkkal ci ab yoonam lu toll ne liy dee ci wee rek, Yàlla dina la uññi ak koo mënti doon. Xool leen nag, ndax Ousmane Sonko mii Yàlla moo déggu moom programme Yàlla. Boo ko naree effacé, Yàlla yow lay effacé. Lii may wax nag, imaam Khalifa Ndiaye rek moomu ko de. Ñuy fenal Ousmane Sonko bari nañ de. Ñu ñemee taxaw nag ne damay fen ci pénc mi, imaam Khalifa Ndiaye mi bokk nañ. Ousmane Sonko liggéeyu suñu borom la, préparation wu suñu borom la. Li leen wan loolu, gis nga bi mu wàccee ci gouvernement bi léegi, lan ngeen dégg tey jii journaliste yi bind nee nañ dañuy yokk dund gi. Ousmane Sonko ba fi nekk wàññi na dund gi ñett yoon, loolu lañ doon waxtaanee. Wàññi na énergie, lépp, renégocier na yenn contrat yu baree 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 bari. Léegi ñun ñu dem ba toll ci dañuy wàññi dund gi. Ousmane Sonko dàlla mi rek moo leen man. Moo tax bu ma gisee kenn di ko jéem a di mbagg, dama naan la yow mii laajoo sa gox ba nga dëkk. Boo la képp ku ci laaj ndaw ya nga dëkkee ci koñ ba nga dëkk, ngeen leen kuy Ousmane Sonko, danañ la wax ne la leemal te toog. Koo koy gardien de la révolution, kooku la sénégalais yi doon xaar. Moo tax ku ko songu sànk.
Non, ñii ñoo gën a neex ci àdduna. Kulu naay dañ fay rey ñi, dama leen bëgg. Chaque jour ñu jox ma ndawal. Benn kul naa nee na ma yéen a ko fal. Su dee ñandoog yooyu yëpp su ñu yoon nekk, yéen a ko fal. Ma ne ah, yéen a ko fal, yéen koy soog a nangu di musu leen nangu ni Ousmane Sonko moo fal Diomaye.
Musu leen nangu ni Ousmane Sonko moo joxoñ Diomaye, patriote yi votel ko mu dugg ci palais. Musoo leen ko nangu ci àdduna. Da ngeen daan bañ lànk. Tey nag ngeen ko nangu. Tey ba mu nekkee di ñandu en public devant tout le monde, muy ñandu ay foxtani ko, tey ngeen ko nangu. Ñun ñoo ko fal, dem ba gisatuñu liñ ko fale woon ci moom, ñu koy teg ci yoon, mu génne ñu ci gouvernement bi, génne pro, dàq ko. Suñu mag bi pro rocc sirru bi ba ko bukki yi. Waaw, bëy nag su àndul ak moroomi bëyam, cere rek lay mujjee wala mbaxal soos. Léegi nag mi ngi ak bukki yi, moo tax kenn xamatul lu muy ndurool. Ñandu, fuxtandiku, loqati, di defi affaire, lu ne lay def, lu ne lay def, lu ko neex la def, comme directeur école CI, directeur école primaire. Diomaye comme directeur école, pour moom directeur école la, lu ko neex lay def. Pour moom du président de, pour moom directeur école la, lu ko neex lay def. Non, kul naa ñoo foo tey la ñu nangu ni ñoo sol ñoo fal Diomaye. Doo leen rus sax yéen.
Nga xamante ni moo jiite lii di SNHLM, bokk ci Diomaye président. Su ma jógee foofu, ma ñëw ci Doura Baldé, nga xamante ni moo jiite LONASE, bokk ci Diomaye président. Su ma jógee foofu, ma dem ci ki nga xamante ni mooy Baye Mayoro, jiite course bu Bambey, bokk ba léegi ci Diomaye président. Mais balaa boobu, damay remercier képp kuy patriote, parce que démb dama doon xool sama statistique yi nga xamante ni mooy TikTok bii nii, sama plateforme bii, gis lu tolloog 7 millions de visiteurs ñoo xamante ni dañuy consulter sama page bi ci 28 jours. Mu nekk lu am solo loo xamante ni mooy wane rek ni liggéey bi am na solo. Te boobaak léegi, boo nekkee ci plateforme yi lu tolloog presque ay at nga ciy wax, kenn musulaa vaar, kenn musulaa wax wax nga fi lii wala wax nga fi lee loo xamante ni du dëgg. Toujours ñu ngi jël suñu temps di xool information yi, di ko saytu bu baax a baax a baax balaa ñu koy jox Sénégalais. Donc loolu rek ma ciy remercier képp kuy patriote, képp koo xam yaa ngi suivre, di aimer, di partager, ak ñi nga xam te ñi ngi abonné, ñi ñëw ak ñi ñëwagul, di remercier ñëpp. Mais bu ma jógee foofu, dama ñëw ci ki nga xamante ni mooy Dabo, jiite SNHLM, nga xamante ni dafa bokk ci Diomaye président. Moom moo remplacé Bassirou Kébé. Bassirou Kébé def na fa 2 ans et quelques. Bi mu ñëwee, mu redressé boîte bi, teg boîte bi ci yoon. Lu ci baree bare bare mu commencé ko ay projets yu bare bare yoo xam ne sénégalais kenn lañ ko wax, dañ ko gisal seen bopp. Ñu jógee foofu noonu, kii di Dabo remplacé ko, ñëw même pas 2 à 3 mois, même pas 2 à 3 mois, mu commencé di dàq ay nit ñoo xam te ni CDI lañ am, yàgg nañ fa depuis des années, ñoo xam te ni Bassirou Kébé fa la leen fekk, mu dàq leen, bëgg a dugal ay nitam. Ñu ci bëri ñi ngeen di gis ñuy démissionné, ñoom ñëpp ñu ngi leen di xàllal ay place fii nga xam te ni mooy SNHLM, fii nga xamante ni mooy LONASE, ak fii nga xamante ni mooy CROUS bu Bambey. Loolu mooy lu am solo loo xamante ni moo am instant bii nii. Nga gis ne dafa dàq neuf personnes yoo xamante ni CDI lañ am, te ñoo ñëpp Bassirou Kébé fa la leen fekk. Ñii def nañ fi ay 15 ans et plus, mu dàq leen. Gars yi taxaw def ak moom bras de fer. Te moom bi mu dàqee neuf personnes yooyu noonu, jël na lu tolloog huit personnes, recruter leen. Te biñ ko laajee, bi ñu fay communiquer, dañu boîte bi dafa am ay jafe-jafe xaalis, te du dëgg. Boîte bi dafa def ay bénéfice ba ña fay liggéey am na ñoo xam te ni xaw lañ leen a yokkal li nga xam te ne mooy seen salaire. Loolu mooy dëgg. Ki nga xam ne Bassirou Kébé redressé woon boîte bi ba affaire yi tegu ci yoon, moom mu ñëw dàq lu tolloog neuf personnes, recruter huit personnes, ànd ak ñoom di voyager nag. Fu muy voyager, gàddu leen ñoom ñëpp yóbbu. Conseil d'administration yi nga xam te ne dañ ko war a defee ci biir boîte bi, biir SNHLM am na salle bu ñuy defee conseil d'administration, mu bàyyi ko fa dem ba Mbour Saly jël hôtel di fa defee conseil d'administration. Muy xaalis boo xamante ni ci boîte boo xam ne dañ ni dafa ñàkk xaalis, boîte boo xamante ni dafa am problème mu xaalis, ngay dàq ay nit ndax da nga am problème mu xaalis ba pare di def ay voyage de prestige États-Unis fu ne, nga jël sa staff yëpp di leen yóbbaale ci xaalisu contribuable. Ñun sénégalais yi ñoo koy fay ak ñi nga xamante ni dañoo def seen xaalis ci biir SNHLM. Loolu la Dabo def, bokk ci Diomaye président. Foofu la président Diomaye yóbbu Sénégal. Boo jógee foofu, kii di Doura Baldé, bi mu ñëwee LONASE yàggul, moom yàggul bi mu defee passation de service. Lu mu gaaw gaaw tekki na 20 millions yóbbu ko ci hôpitalu Kolda. C'est-à-dire ci politique la nekk di préparer ay local. 20 millions ci fondation bi nga xam ne fondation LONASE bi fa Toussaint Manga bàyyi. Toussaint Manga dugg na LONASE, def na fa 2 ans et quelques, dàqul kenn. Moom moo remplacé Doura, mais ña fa Doura bàyyi woon sax ay nitam, Toussaint Manga dàqu ci kenn. Au contraire, amoon na ay jafe-jafe lu toog 900 personnes yoo xam te ni dañoo naroon a ñàkk seen poste fële ci LONASE. Mais kii di Toussaint Manga gère na ko ba redressé boîte bi, ba boîte bi tegu ci yoon. Nekk na fa ba di mu fay jógee, déggu leen benn jafe-jafe bu am LONASE, du benn remous, ay grève wala ay coow, ay syndicaliste, déedéet. Au contraire, ba mu fay jógee dafa bàyyi résultat, dafa bàyyi bilan bu am solo ci li nga xam te mooy ay bénéfices yu boîte bi am. Donc moom mu ñëw Commencé di dàq ay nit ñoo xamante ni moom it fa la leen fekk. Loolu lépp nag pour dugal ay nit, parce que dañ leen ko defloo. Loolu mooy dëgg. Donc moom aussi muy dàq ay nit, même pas defu ko sax un mois, teq 20 millions yóbbu ko ci hôpitalu Kolda bi, nee na pour jënd xaw ban machine ak yu demee noonu. Loolu lépp pour préparer élection locale. Loolu lépp nag aussi Bassirou Diomaye Faye moom la. Dàq nit sa décret, même pas 2 ans ka nga dàqoon nga indiwaat ko. Loolu Bassirou Diomaye Faye rek moo ko ñemee def. Bu ñu jógee foofu, ñu dem fii ci CROUS bu Bambey. Kii di Baye Mayoro dafa génne benn circulaire léegi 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 lañ ci jot, mooy circulaire bii ngeen di gis nii. Mu wax ni ñi nga xamante ni circulaire bi moo nekk ni. Baye Mayoro nag nga xamante ni moo jiite CROUS bu Bambey, ci ñi ko xamul mooy waa ji nga xamante ni il passait tout son temps di saaga, di xas président Ousmane Sonko, te doon liggéey ci ki nga xamante ni mooy Balla Moussa Fofana, ci ministère ba la nekkoon. Donc muy saaga di xas ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko tout le temps. Journaliste bi ñu jàkkaarloo président Diomaye, laaj nañ ko, wax nañ ko: Baye Mayoro mii nga xamante ni dafay passe tout son temps di saaga Ousmane Sonko, lan moo tax jëloo ci say responsable, jëloo ci ay décision, dàq ko comme ni ngay dàqee ñeneen ñi nga xamante ni dañ lay saagoo, dañ lay tudd ci dara? Moom au lieu mu tontu ci loolu, président Diomaye tontuwul de. Dafa ni journaliste bi: yéen Walfadjri, tout le temps am na ñoo xam te ne dañ fay ñëw, lu ne lañ may yàq seen télé boobu. Ba léegi nii tontuwul. Moom nag moo jël Baye Mayoro bi, yokkal ko, man defal ko promotion, jox ko CROUS bu Bambey mu jiite ko. Baye Mayoro nag génnee circulaire bi di xamle ni ñi nga xam te ne dañ fay liggéey te seen contrat di jeex le 31 juillet bi, nañ jël ay dispositions préparées, maanaam seen contrat yi duñ ko renouveler, dañ leen di dàq. Te li ma leer ba leer mooy li am ba am mooy ñii ngeen di dégg ñuy démissionné, ñenn ñi ñu ci baree bari, c'est pour caser leen ci fii nga xam te ne dañ leen fay dàqe. Mais nag il faut sénégalais xam li nga xamante ni moo nekk di xew. Il faut sénégalais xam li nga moo nekk di xew, ndax man xam naa kenn koo xam te mi ngi liggéey fële ci CROUS bu Bambey, fële liggéey. Yàggul dara ma xam ko, mu bëgg président Ousmane Sonko torop, bëgg président Ousmane Sonko, bëgg ma tudd turam torop, gëmeewu ko sax. Mais instant dafa décisionné, dafa décidé ni dafay dem ci Diomaye président ci kiiraay. Ndax lan? Neen dafa bañ a perte postam boobu noonu, ndax dafa bañ a perte poste boobu noonu, mais xolam Ousmane Sonko moo ci nekk. Bëgguma tudd turam, mais mi ngi foofu di liggéey ci CROUS bu Bambey. Donc kooku na la leer ni buñ ko bu dee contrat am dafa jeex aussi, dinañ ko renouveler, ndax man leer na ma ni contrat am dinañ ko renouveler. Bu fekkente ni pare nga pour ànd ak ñoom, duñ la dàq. Bu fekkente ni pare woo pour ànd ak ñoom, dinañ la dàq. Même bu fekkente ni yow politico da nga fay liggéey te politico, dinañ la fa jële, indi koy politique ku ànd ak ñoom, fan leen jox leen sa poste. Loolu mooy li nga xam te ni présentement moo nekk di xew ci réew mi. Il faut ñu wax ko pour sénégalais xam li nga xam te ni moo nekk di xew. Donc lii moo xew SNHLM, lii moo xew LONASE, lii moo xew fële ci CROUS bu Bambey. Te pourtant ñoom ñi ñu remplacé dàquñu kenn. Ñoom ñi ñu remplacé dàquñu kenn. Du SNHLM, du fële di LONASE, du fële ci CROUS bu Bambey.
Yéen bu ngeen bañee Ousmane Sonko, waa Touba dañoo bëgg Ousmane Sonko, njabootu Serigne Touba dañoo bëgg Ousmane Sonko. Bu fekkee nag teeru teral biñ ko defal daf leen metti, ngeen xool nu ngeen def. Yow Aïssatou Diop Fall, naka la sëñ Mountakha naan Ousmane nitu jàmm, yow nga toogaat gannaaw waxu sëriñ bi ne yow Ousmane Sonko nitu fitna la? Yow amoo benn respect. Bangoura, xataraayu bi nga xataraayu yëpp seen émission boobu, Ousmane dugg na Touba, gis nga niñ ko teeroo ak niñ ko teralee. Su fekkoon deretu gor mi ngi ci yow, dootoo wax ci penc. Bàyyi leen Touba bi ngeen di foye wala di ko politiquer. Réponse bi leen waa Touba andil, réponse bi leen njabootu Serigne Touba andil, war na tax képp ci yéen ngeen tëj seen gémmiñ, ngeen maandu ci mbiru Touba, maandu ci mbiru waa Touba. Yéen bu ngeen xamul valeur Ousmane Sonko, waa Touba xam nañ valeur am. Bu ngeen xamul valeur Ousmane Sonko, njabootu Serigne Touba xam nañ valeur am. Moo tax ñu koy teeru, di ko tëral, di ko tatagal. Li xew ci diggante alxamis ak ajjuma Touba ci teraanga yuñ ko defal ak pasteef buñ ko won ak bëgg-bëgg bu ñu fëddali, bu ngeen dee ay gor, da ngeen war a jaare noppi ci mbiru Ousmane ak Touba. Aïssatou Diop Fall moom, yow sa mbañ Ousmane Sonko ci crise cardiaque la la jëmee, parce que keroog bi ngay génn na nga mel ni nit ku normalul, naan Ousmane Sonko dafa ñëw ngëbaale ci loxoom Sénégal ak moom moo gën.
Booy wax da ngay xalaat, nga xool li ngay wax. Yéen li ngeen gis ci Ousmane Sonko, yéen képp, yéen ay noonam képp yéen a ko gis. Mais sénégalais yi, dans leur écrasante majorité, yar lañ gis ci Ousmane Sonko, bëgg Sénégal, nit ku dal, nit ku am xam-xam, am teggin. Bangoura, bu dee xam-xam, li gën a jafe ci boroom xam-xam mooy fexe nit ñi déggal, di mën la dégg, déggal la. Ousmane ci xam-xam ak xel la wax ak nit ñi ba buy wax àdduna yëpp di ko dégg, wax ma au-delà de nos frontières. Bu ngeen toogee seen plateau yi di xatraayu ba tooyal seen caleçon yi, taxul ngeen tax ngeen wax lu dugg ci bopp nit ñi. Ousmane Sonko amul xam-xam, loolu nit ku boppam feesul rek moo koy wax. Xool leen li ngeen di wax mu ànd ak tuuti xel ak xam-xam. Boo noonoog nit ki sax, da ngay teg argument yu mën a convaincre sax ay nit. Mais da ngeen di xatraayu, fu ñu leen fekk yéen a ngi yuuxu te mënu leen wax lu dugg ci bopp doomu aadama.